لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Fédération daayira Maam Jaara yi nekkee ci Dakar ci njiital soxna Maam Jaara Mbàkke Muntaxa ñoo ngi dox bu baax a baax ci liggéeyu bâtiment dortoir bi nga xam ne moom la ñu bëgg a taxawal ci daara Maam Jaara ji nekkee ci Poroxaan. Ginnaaw tegum xeer bu njëkk wi nga xam ne amaloon nañ ko ci bi ñuy waajal koor gi, dellusiwaat nañ fii ci diwaanu Poroxaan, ànd ak ñenn ci kilifa yi nga xam ne ñoo seq liggéeyu fédération daayira Maam Jaara bi, ànd koog ay techniciens ngir amal jotaay waxtaan ak kilifay daara ji, waaye defaale visite de terrain ak yenn ci études yi nga xam ne dafa jëm ci waajal plan bu mucc ayib, boo xam ne plan boobu sax du yem rek ci dortoir bi nga xam ne moom lañ bëgg a tabax, waaye day ñeel daara ji yépp. Bi ñu ñëwee, amal nañu jotaay bu yaatu, weccente xalaat ak directeur bu daara ji di Sëriñ Abo Jaxate, technicien yi ak yeneen kilifa yoo xam ne Sëriñ Isaaxa Mbàkke moom Sëriñ Basiiru mi nga xam ne mooy njiital fondation Maam Jaara Buso bi moo leen fa yebaloon. Ginnaaw weccente xalaat yooyu, am nay kàdduy leeral yoo xam ne bàyyeekoo na fa.
Waaw, maa ngi tudd Sémou Diop, di ingénieur génie civil. Waaw, ñëw bi fii nag, lu ko waral mooy ndigal gu jógee ci Soxna Jaara Muntaxa. Waaw, donc ñu ñëwoon ci site Daara Poroxaan pour def une visite de site, ndax dafa am projet bi nga xamante ne soxna si daf ñu ko sas ci wàllu étude, waaw, ak accompagnement. Te li mu laaj dafa xaw a bëri, ndax day laaj étude de sol, étude topographique, di laaj étude architecturale, di laaj aussi étude génie civil, maanaam mooy étude béton beeg voirie yeeg yooyu ak yooyu yëpp daal. Waaw, léegi nag loolu pour mu am, il fallait que ñu ñëw sur le site pour def recueil de données. Waaw, recueil de données boobu da ciy bokk ñu am état des lieux exhaustif du site, maanaam l'existant, li fi nekk. Waaw, ñu mun a ci li ñuy liggéey mun a xool nan la ñuy saytoo béréb bi, nan la ñuy sàmmee yenn yi wala nan la yenn yi di demee. Yàlla nag suturaal nañu, ndax ba ñu nekkee di liggéey Ndakaaru, Yàlla defoon na ba nga xamante ne architectes yi ci seen xarañte dañu considéré woon benn surface donnée ci idées yi ñu leen xawoon jox, malgré yoruñu woon plan. Yàlla def ñu defoon ci conception, waaw, muy esquisse. Esquisse boobu nag ñu ngi ko tuddee esquisse plan d'aménagement wala plan de développement bu nga xamante ne bu Yàlla defee mu antu, mu sotti, képp kuy ñëwati di liggéey ëllëg ci ngay tënku.
Liggéey bi nga xam ne techniciens yi jotoon nañ ko def ca Ndakaaru laataa ñu ñëw ci daara ji, mel na ni dafa méngoog sax biñ ñëwee li nga xam ne moom lañ fekk sur le terrain.
Waaye li ciy yéeme, li ciy kéemtaan, nga xamante ne Sëñ Tuba amul moroom, Soxna Jaara it kenn la, mooy dañu ñëw ba agsi, def débat, jëwriñ yi am ñu jël parole wax mu dëppoog daanaka li nga xam ne moo nekk ci esquisse bi. Te donte sax esquisse bi jëluñu woon intention présenté ko, waaye mbir mi dafa dëppoo ba nga xamante ne yéeme, ba nga xamante ne ak li ñu gis ci site bi, ñu ne faaw ñu présenté ko. Waaye dañ ko présenté ak ñoom plan de masse bi ñu jox, mu mel ni da nga jël bii teg ko ci kaw bii. Yenn bâtiment yi ni mu leen moytoo, ni mu positionné woo, mbir yi ni mu tombee, te wallahi al azim kenn amu ci woon benn information, en tout cas ci ñi nga xamante ne participé nañ ci études yi. Loolu nag di kéemaan, di li ñu yéem, wax dëgg Yàlla.
Techniciens yi fas yéene dellu ca Ndakaar waajal liggéey bi, ànd kook yeneen techniciens yoo xam ne ñu xarañ lañ ci wàllu wi ci réew mi, fas yéene ko defee noo xam ne architecture bi ku ko gis ne gongo.
Jëlee nañ ci mbégte ju rëy, te nag fas yéene xarañte bi nga xamante ne équipe bi xarañ nañ ko, ñu def ba lu def lu weesu ñoom seen njort, te daañ ci taxaw ci fànn wu ne, ndax défi la, te défi du ëpp bii. Waaw, challenge la, te challenge du ëpp bii. En tout cas sasoo nañ ko, te am nañu yaakaar ne daañu génn lu mucc ayib bés bu ñu ko présenté. Képp ku nekk du domaine di nga d'accord ne xel mu sell génn na fii, xam-xam génn na fii, liggéey bu taaru it génn na fii.
Délégation fédération daayira Maam Jaara bu Dakar bi ci njiital soxna Maam Jaara Mbàkke Muntaxa, laataa ñuy ñëw fii ci Poroxaan, jaar nañu ca dëkk bu sell bi nga xam ne moom moo di Naawel, di dëkkub soxna Astawaalo, di waajuru soxna Jaara Buso. Bi ñu agsee, Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Moussa Naawel dalal na délégation bi, tatagal leen, waxtaan ak ñoom, waaye rafetlu tànk yi nga xam ne moom lañ yëkkati woon laataa ñuy dem ci barabu soxna Astawaalo bi amal fay ziyaar ak i ñaan.
Damay ñëw fii ci Naawel ziyaare si Maam Asta Waalo, muy loo xam ne lu ñu yàggoon a bëgg la. Tey nag suñ borom may nañu ko ngir ñu barkeelu su ci moom, ngir moom kat ñun ñëpp ko war a xeeñtu, ndax jàmbaar ga ba indil ñu sunu tawféex gi di Soxna Jaaratullaahi Mariam. Loolu rek tax na war naa tax ñëpp ñëw xeeñtu ci barab bi di Naawel, muy tawféex goo xam ne sunu borom ba defal nañu ko tey, ñu ànd ak waa fédération Maam Jaara bi nekk Dakar.
Fédération daayira Maam Jaara Bousso bu Dakar ci njiital soxna Maam Jaara Mbàkke bintu Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir fas yéene taxaw temm ci daara Maam Jaara ji nekkee ci Poroxaan ngir liggéey fa liggéey yu mucc ayib. Fas yéene ko ànd ak nag képp koo xam ne def lu baax ñor na la, ndax liggéey bi dañu ko yaatal.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.